Cheikh Ndiaye. Xoolal tey jii liñ teralee Ousmane Sonko bu ndaw.
Ku def lii?
Yaayu askan bi bu Sonko. Ay produits yu baax la LR, marque LR aloe vera la. Si.
Ah, lii daa bari sax.
Boo fàttali ko, yow yaa ma suggéré woon page am ba may doog a ñëw, ma koy suivre. Moom pédiatre la fii.
Maa ngi koy fàttaliku, waaw, ba ngay soog a ñëw, man maa la woon soxna si, ah, demal nga di ko suivre, lu am solo lay wax, surtout yéen ñi nga xam ni da ngeen yor ay xale, da ngeen yor ay doom, xam nga maanaam.
Waaw, yoro kaay ma laaj la.
Madame Ndiaye, ba jàmmati la, ah.
Xam nga laa la bëgg a laaj.
Waaw.
Ousmane Sonko. Lan moo tax muy dem di seeti Azoura Fall ak Kayre?
Ah.
Waaw.
Da leen war a seeti.
Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal la. Moom bu jugee ne day seeti ñee, daa war a seeti ña sa desit. Waaw.
Ousmane Sonko de kóllëre rek la def, waaye dinaa la tontu day doom. Waa léegi yow, ba ma lay fekk koñ ba di la takk, ah, ma fekk la ak sa zipp bu weex boobu nga xam ne dafa demoon ba zone, couleur bi dafa zone, sa zipp effacé boobu nga xam ne zipp boobu ci loo romb jar sa def géej, xam nga cikkiti ndeysaan sew tuuti. Ay suma amoon photo bi ba tekki fii, nga tuuti di calax calax yi mel ni coxalaan, sa kanam bi am picc. Su ma la daan photo ba dugal la Facebook sax, am ñuy am ñu may ñaawal di reetaan di ma moke, ma muñ rek, ma xam ne jigéen ñaawul, jigéen góor bu ko toppatoo rek mu jonga ma. Xam nga may liggéey, sama loxo yi gis nga ni mu woowee, talu ma watu, talu ma dara, di ñafe rek, di ñafe di def ci yow ba ni nga mel nii, macha Allah, jonga ma. Xoolal ni nga mel nii, yaa ngi toj TikTok bi, du dëgg? Ah, waaye nag yow fàtte woo démb de, fàtte woo fi nu jaar de, ndax bis bu ne nga ne ma ginnaaw samay waajur nu ma mel yow, loolu nga may wax. Xam nga loolu kóllëre la. Ousmane Sonko nag dafa gore, Ousmane Sonko dafa am ngor, Ousmane Sonko fàttewul démb, fàttewul la ka fal. Ousmane Sonko sakkul jëf, xam na ni xale yi ñoo ko doon guddeel di ko bëccëgal. Looloo tax nag mu seeti Azoura Fall ak Kayre fële ca prison ba. Loolu ngor la.
Ah. Waaw, maa ngi dem, baax na.
Waa déet, foo jëm?
God have mercy upon us.
Dafa gaaw a rus nag, toogal. Des na, des na, des na. Gis nga Azoura Fall ak Kayre li mu am noonu, man bëgg naa ko am, man yoroon dinaa fexe ba am ko. Xam nga man duma saaga, mais dama bëgg su ma demee Sénégal, plan bi lay teg, maanaam damay taxaw troisième étage, ma wadd ci suuf, bu ko defee ñu yóbbu ma hôpital, Ousmane Sonko ñëw seet si ma.
Kon Ousmane Sonko jaral na la loolu.
Lan?
Jaral na la nga jóge troisième
Lu ëpp loolu, troisième étage laay wadd dem hôpital, sama loxo. Bien-être xale, ah, nu muy noo war a dundeek moom, noo ko war a toppatoo, man maa la ko waxoon. Ah, yaay askan wi bu Sonko dey moo def lii. Dama ñëw, madame Ndiaye ni ma moo fi indi lii, bari na sax, mi ngi fële ci kees gi, mais dañ leen présenté yii rek. Nga ni produit bi nu mu tudd sax nga ni?
Produit LR la, aloe vera, moom moo koy jaay. Boo duggee ci page am, après nañ ko affiché fii.
Waaw, page Page am a ngi nii.
Am na numéro.
Xam nga yéen ñëpp dem na ngeen abonné ci moom, day def ay live di dimbali jigéen ñi lu ñuy yore seen doom. Pédiatre la. Sa doom bu feebaree, nan nga koy faje sa
En plus boo ko romb, boo dugg live am, na la wax yu bëri ni ngay entretenir xale bi. Ñaata mois la commencé war a lekkee. Lan la war a lekk, ak day toggal boo xam ne ku nekk ay xale, maanaam suñu lekk. Lu baax ci santé xale daal da koy def.
Même gis naa sax benn jour, man yem naa ci live am, muy wax xale nan nga koy defee massage soo amee bronchite, xam nga maam nan nga koy toppatoo, alimentation et lépp. Moo tax it wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp jigéen ñi, gis naa sax ngeen koy suivre, mais dem leen ngeen gën ko dooleel te di ko suivre.
Ndax li mu wax am na.
Non, dafa am njariñ, dafa am njariñ. Man madame Ndiaye ba mu ñëwee dama ne ko dama suivre. Yaay askan wi Sonko nag, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci teraange gi nga defal Sonko Junior. Sonko kaay, waaw, sa xoolal sa maam, yaay askanu Sonko moo la jox yii yëpp, dégg nga. Merci beaucoup. Ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñëpp ngeen dem ngeen suivre ko. Wax dëgg Yàlla, li muy def am na njariñ, am na solo, te day def ay live yoo xamante ni jigéen ñëpp dañuy connecté te dañ ciy jàng lu bari nu ñu yore seen doom, bien-être xale ak yëpp daal.
Ngeen dem abonné nag ci compte am en masse, ngeen déglu ko, ndax li muy def am na njariñ.
Jaajëf, jaajëf. Joxe hélas. Sama wala sama tànk ma tëdd ci lal bi. Ousmane Sonko ñëw ak délégation ba. Xam nga Saneex ba mu nekkee ci hôpital ba Youssou Ndour di ko seet si. Léegi bu Ousmane Sonko dugg see ak délégation bi rek, ma ni may jóg pro. Mu ne ma non, yow tëddal, tëddal, non tëddal, yow non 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 non, ah yow mënoo jóg, toogal, toogal.
Ni ma massa massa, damaa dégg rek dangaa nekk ci tolof tolof, da nga ñëw Sénégal, moo tax ma ñëw di la seet si. Ma naan pro, est-ce que sama jëmm ji jaroon na ngay ñëw, pro?
Yaa ngi rêvé.
Sama jëmm ji, est-ce que jaroon na ko, pro?
Yéen de, wóor na Yàlla, billaahi, Ousmane Sonko da leen dof loo. Yéen, Ousmane Sonko dof loo leen ba pare sax yéen.
Yow dof nga toll. Ñun ñu ñuy wax xar mais ñun ñuy xar nga naan man dof.
Ngeen nekk ay muus léegi.
Joxe hélas.
Gannaaw bu président Ousmane Sonko demee fële ca Burkina Faso, siggil ma siggil képp ku doon taxaw di défendre waa Burkina Faso. Damay ñëw nag décortiquer leen li nga xamante si ni mooy message fort bu nga xamante si ni le président Ousmane Sonko dégagé na ko. Loolu mooy lan? Dañu naan derrière chaque image y a un message. Gis nga li président Ousmane Sonko jógee Sénégal, déplacé wu dem ba Burkina Faso, def fa visite courtoisie, waaye aussi def fa ay coopération ci wàllum sécurité. Te dégg ngeen lu mu wax, nee na du hésiter, du xalaat ci dara loo xamante si ni war na ko mën a apporter waa Burkina Faso pour ñu lutter contre terrorisme. Terrorisme boo xamante si ni dañ leen ko imposer, dañ leen ko forcer, waaye nekkul loo xamante si ni lu naturel la, déedéet. Gannaaw loolu nag, image bii nii, ça parle beaucoup, ndax gannaaw bi ñu gisee le capitaine Ibrahima Traoré taxaw ki nga xamante si ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko, message gënu koo fort, ndaxte lii nii kat moom mooy wax: hé yéen monde impérialiste, hé yéen monde diaspora bi, xam leen ne ko kii nii soo leen ko laalee mooy laal leen, laal ngeen ñu ñun Sénégal. Message gënu koo fort. Lii mooy wane ne hey, rupture lañ soxla, parce que président Ousmane Sonko, ku ko xool xam ne day incarner li nga xamante si ni moom mooy rupture totale. Kon donc bu jógee Sénégal dem seeti Burkina Faso, c'est-à-dire que jox na dëgg waa Burkina Faso ci seen rupture bi nga xamante si ni ñu ngi koy xeex, waaye aussi mu ngi mettre alerte ñi nga xamante si ni mooy Américains yi. Michael Langley, président Ousmane Sonko lancé na le message bu fort, c'est-à-dire que bés boo jógee pour faagaagal waa Burkina Faso, xamal ne Sénégal dina intervenir, te lu mu laaj dinañ ko ci def. La ma ca gën a neex mooy Macron, xam naa ne fi mu nekk nii tëddul toogul. Gannaaw bi mu gisee image bii nii, fitam baa ngi tëf tëfi. Américains yi aussi tëdduñu tooguñu. Gannaaw bi ñu gisee image bii nii, seen fit yaa ngi tëf tëfi, ndaxte lii day wane ne que ni le peuple africain a compris. Xam nañ ne àdduna bi fi mu toll nii ak nouvel ordre mondial bi ak programme yi nga xamante si ni bëgg ngeen ko doxal, faaw ngeen ñëw ci Afrique pour jëm leen a perturber, waaye aussi faaw Amérique ñëw complot ak waa France pour yëngal Afrique pour mën a doxal seen programme. Loolu nag gas yi. Nee naa leen patriotes yi, nous sommes des patriotes. Peuple Burkina bi topp ginnaaw capitaine Ibrahima Traoré, on les appelle des patriotes. Donc vive les patriotes, vive la souveraineté africaine, waaye vive aussi le président Ousmane Sonko mu sell mi. Jaa ngeen jëf.